أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الفقه زادا للعلماء العاملين ووفقهم لسلوك طريقه المستبين، فكانوا نبراس المسالك للسائلين وقدوة للمقتدين وقبلة للمهتدين، فعلموا الجاهلين وأرشدوا الضالين، فكانوا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد الغر المحجلين، القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى العلماء المخلصين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فيا عباد الله، فيا أيها المسلمون، فيا أيها الصائمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu yéen jaami Yàlla yi, yéen julliti Yàlla yi, yéen way woor yi, di leen ñaanal Yàlla, di ko ñaanal suñu bopp subhanahu wa taala, mu defal ñu weeru koor wu ñu nangu te guddal suñu fan bañ woor ko ay ati at, te Yàlla musal ñu ci bépp balaa boo xam ne mi ngi wàcc ci àdduna, moo xam balaa bu ñu yëg la, moo xam balaa bu ñu yëgul la. Yàlla jële fi feebar bii lëmbe àdduna te mën a yàqal jullit yi lu baree baree bari, man leen a xañ tranquillité, man leen a xañ nemmiku wante ci seen biir, te yooyu yépp bokk ci xeet yin war a mën a jaamoo Yàlla. Bu fekkente ni feebar bi pexey doomu aadama dugg na ci, doomu aadama jóg na pour xalaat lor ci doomu aadama ci anam bu mu manti doon, Yàlla na ko Yàlla fànq te Yàlla échegal ko, te Yàlla musal ñu ba nga xam ni képp ku jóg di comploter pour humanité bi, di comploter pour l'islam bi, di comploter pour jullit yi, Yàlla jéngal ñu la comme nu mu jéngee Iblis ci weeru koor. Yàlla nañu Yàlla may tranquillité pour jaamu ko, tranquillité pour dund ci kaw suuf, tranquillité pour dox jàmm ci kaw suuf, tranquillité pour def lépp lu ñuy jariñ ci àdduna ak alaxira. Ginnaaw loolu ñu dellusoog yéen ci seen waxtaan wi doon defante ak yéen, di fàttalante ci weeru koor wi, ci fas yéene def ak yéen waxtaan woowu di seen mbokk Adama Ndiaye Tiwaawoon quartier El Hadji Malick Sy, di wax ak yéen tey ci yennat yi nga xam ne dañ koy tere ci weeru koor. Jaare la ko nag ci benn téere bu ñuy wax Almanahilu Zulala fi sharxi wa adillati risala libni Abi Zayd Alxayrawaani. Mu bokk ci benn ci sharx yi nga xam ne ñoo sharx risala Ibnu Abi Zayd Alxayrawaani. Mu nekk téere bu am solo boo xam ne boroom xam-xam yitte woon nañ ko lool, di ko sharx, di ko leeral pour jaami Yàlla yi mañ koo jariñoo. Kon Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp, Yàlla nañu Yàlla defal leer ba lépp luñ ci wax mu dëppoo ak alquran ak sunna. Ko defee ñun liñ ciy def rek mooy jottali leen waxi boroom xam-xam yi nga xam ne dafa dëppoo ak alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mais pas ñu ciy wax suñu waxi bopp, ndax suñu xam-xam àggu fa, suñu capacité àggu fa. Waaye ñii di ay boroom xam-xam nga xam ne ay mujtahidun la, seen capacité àgg na ci dégg alquran, dégg wax yonente bi, dégg waxi boroom xam-xam yi, ñooñu nag ci ñoom la ñuy dem ñu jàngal ñu, ñun ñu toxal ko, indiwaat ko, partagé ko ak nit ñi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla dimbale, jàppale ñu ci. Moom nee na ki nga xam ne dafa woor warul jege jigéen ci sëy ak moom, warul jege soxnaam ci sëy ak moom, parce que l'islam buy wax jege jigéen rek sa soxna lay wax.
Ndax kenn ku dul sa soxna moom dafa xaraam, kooku njaaloo lislaam waxu ko mukk. Suy wax rek xamal ne sa soxna lay wax. Kon bu mu jege ji soxnaam ci sëy ak moom, ndax boobu dafa xaraam, wala muy jonjoo ak moom, ndax jonjoo googu mën naa indi sëy. Kon jonjoo googu nekkul ñu sib ci lenn boroom xam-xam. Wala xublatin li ladda, wala fóonante goo xam ne danga koo def ngir plaisir. Waaye fóonante goo xam ne plaisir, fóonante cofeel la, fóonante tàggatoo la, fóonante kafakree la, yooyu kenn waxu ko. Mais boo xam danga koo def pour sàkku ci bànneex, sàkku ci plaisir bi góor di sàkku ci jigéen, boobu lañ wax. Ndax yooyu mën na laa yóbbu ci nga sëy ak moom, te lislaam lépp lum la tere, bépp yoon boo xam ne boo fa jaaree mën na laa yombalal la lislaam tere, lislaam daf lay tere yoon yooya, danaan la moytu ko. Bu ko xaraamalul tamit da koy sib. Kon moom wax na ni wala yaqrabu wala wala yaqrubu, te wala yaqrabu moo gën a fasixa, ndax alquran loolu la noonu la waxe, fala yaqrabu al masjid al haram. Kon bu mu jegee moom mi woor an nisaa a jigéen bi wat in ci sëy ak moom, jabaram ci sëy ak moom, wala mubasharatin du caageen muy jonjoo ak moom, wala qublatin lil ladda du caageen muy fóonante ak moom, fóonante goo xam da caa sàkku plaisir bi góor di sàkku ci jigéen. Mu wax ni bu dee sëy ji ak moom, moom sëy ak sa soxna ci bëccëg weeru koor, kooku dafa xaraam, benn boroom xam-xam wérante wu ci. Sëy ak sa soxna ci bëccëg weeru koor dafa xaraam ijmaan, benn boroom xam-xam wax wérante wu ci. Waaye bu dee jonjoo ak moom pour ut ca bànneex, wala fóonante goo xam danga cay ut bànneex, am nañu ne dafa xaraam, am nañu dañ koo sib. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na daa maa yuribuka ila ma laa yuribuk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na lépp loo xam ne yaa ngi cay sikk sàkka, ah naa ko defam du ma ko def, wala ngay sikk sàkka su ma ko defee mën na maa indi lii wala indi wóoru la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko, lu la wóorul bàyyi ko te dem ci li la wóor. Kon li mu bëgg a wax foofu rek mooy comme que ñii nee na dañ koo sib, ñii dafa xaraam, te loolu mën na laa pousser, fóonante ga ak jonjoo ga mën na laa pousser ba nga sëy, te sëy dañ ko xaraamal, kon bàyyi ko. Bu fekkee loolu wóor la, bàyyi ko. Muy nag boroom xam-xam yi wax dafa xaraam, boroom xam-xam yi wax dafa sib, dañ koo sib. Mais loolu tamit contradiction amu ci. Noo koy firi rek mooy ña wax ni dafa xaraam mooy ki nga xam ni moom xamul ndax bu fóonantee ak moom wala mu jonjo ak moom dina ko yóbbu ci mu sëy ak moom wala déet, moom xamul ci dara wala mu cay sikk sàkk. Moom xam na ni moom xamul ni man kat man wóoruma, man sama soxna su ma fóonante ak moom wala ma jonjo ak moom wóoruma ndax loolu mën na maa yóbbu ci ma sëy ak moom wala déet. Kooku nga xam ne wóoru ko noona, kooku neen daf xaraam ci moom. Wala mu wóor ko sax, bu ko wóoree ca la rawati. Waaye ki nga xam ne wóor na ko ni moom mën naa fóonante ak moom, mën naa jonjoo ak moom te du ko jural dara, du ko jural dara, du génne mën yu, du génne masu, du ko yóbba ci sëy, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu dee kooku moom dañ koo sib ci moom rek, mais xaraamul ci moom. Noonu la ko borom téere bi waxee. Kon lii borom téere bi nee na liñ bëgg a wax rek mooy, liñ bëgg a wax li gën a wóor rek mooy sib nañ ko fóonante ak jonjoo, fóonante boo xam fóonante sàkku bànneex bi góor sàkku jigéen laa wax, ak jonjoo boobu sib nañ ko ci xale, sib ko ci mag, góor ak jigéen yépp sib nañ ko ci moom bu fekkee dafa woor. Rawatina nag bu fekkee ragal na ci boppam ne su ko defee mën naa sëy ak ñoom moom. Waaw, sib nañ ko ci moom, rawatina nag bu fekkente ni si moom ragal na ni bu ko defee mën naa tàbbi ci loo xam dañ koy tere mooy sëy. Bu fekkente ne ragalul ni moom day tàbb ci loo xam ne lislaam daf koy tere, ragalu ko, nee na li gën a wóor mooy sori ko rek. Sori ko moo gën ngay jege loo xam ni mën na la yóbbu ci lu xaraam wala mu yóbbu wala mu bañ la caa yóbbu. Bu fekkee wóor la, sori ko.
Lu tax? Sayyidatuna Aïcha nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqabbilu wa yubashiru wa huwa saimun wa kaana amlakakum li irabihi. Albuxaari wa Muslim moo solo xadis bu ak Muwatta, Abu Dawud, Tirmizi, ñoom ñëpp solo noon xadis boobu. Aïcha nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na jonjoo ak ay soxnaam ci bëccëgu weeru koor, daan na fóonanteeg ay soxnaam ci bëccëgu weeru koor, waaye mu teg ci lenn ni waaye yonent bi moo leen gën a mën a téye bakkanam fuuf, parce que musu koo def ba génne ca mën yu, musu kaa def ba génne ca mës yu, musu kaa def ba mu puuse ko musëy ak soxnaam. Kon yonent bi moo leen gën a mën a téye boppam. Te Aïcha moom mooy wax soxna yonent bi. Yonent bi daan na ko def te du génne mën yu, du génne mës yu, du ko puuse pour mu sëy. Léegi nag am na ñoo xam ni bu ñuy wax ci yu mel nii, xadiis bi dañ koy dagg, daan naan yonent bi daan na ko def rek, mais li ko Sayyidatuna Aïcha teg ni yonent bi moo leen gën a mën a tee boppam, nan la boroom xam-xam yi dégg xadis bi ñoom duñ ko wax. Ñooñu du traité xadis yi tamit en général doo yëg fenn fu ñu delloo ci ñi nga xam ni ñooñu gën a dégg xadis, muy saxaaba yi wala taabiin yi nga xam ne ñooñu gën a dégg xadis. Booy wax kay da ngay dellu ci ñoom, dellu ci saxaaba yi ak taabiin yi nga xam ne ñooñu gën a dégg xadis. Bu ko defee nga mën a dalal xeli jullit yi. Waaye ngay wax ak nit ñi ci télé wala ci rajo, mel ni yow sharia bi yow yaa ko tëral, te fekk yow tëraloo ko, da ngay nettali. Kon nettali soo bëggee mucc, neel téere sàngam, boroom xam-xam sàngam, bu fekkee xadis taxrij nañ ko, xadis ya taxrij nañ ko, wax ko, ndax loolu moo gën a mën a muccal doomu aadama bi. Bu fekkee xadis ya taxrijun ko te nekkoo mutaxassis fil xadis, neel xadis ba kat maa ngi ko gis ci téere sàngam, waaye wóoruma ndax wér na wala wérul. Buñ ko taxrijee nag, wax ca ni xadis ba nga ko jógee ci téere sàngam te xadis ba wér na. Bu ko defee nga wax boroom xam-xam yi lañ ca dégg. Waaye nga toog ci dëccëgu weeru koor rek naan def ak lii say soxna ak def ak ñoom lee ak def ak ñoom lee, dagan na, dagan na, dagan na. Waaye condition ya ca boroom xam-xam ya teg, surtout nag rawatina ñi nga xam ne ñoo ñu gën a dégg xadis, ku mel ni Sayyidatuna Aïcha, condition yam ca teg ak lam ca wax yëpp leeral ya leeraloo ko, yow nga ñëw rek daan ne dagan na, dagan na, dagan na, dagan na, dagan. Da ngay réeral jullit yi, da ngay réeral ñi jàngul. Ñi jàng moom mënoo leen a réeral parce que xam nañ, waaye ñi jàngul ngay réeral. Kon loolu nañ koy moytu bu baax a baax. Tey jëlee xam-xam nag ci ñi nga xam ne dañoo maandu, parce que téere yi nekkoon na fi depuis des siècles, mag ñi di ci jàng, mooy ay risalaat, ay axdari, ay ashmawi, ay muqaddimaat, ay Ibnu Ashir ak Ibnu Rushdi, Irshad ba Misbah Salik ba Xalil, Tuhfatul Xakam, yooyu yëpp moo nekkoon muqarraru majalis ak yeneen ak yeneen, ñoo nekkoon muqarrar yi daan jàng ci majalis bi. Kenn musu cee werante, kenn musu cee coow, te mag ñi déggoon nañ ko, xamoon nañ. Kon nag buñ demee ba jamono am ñu ñëw bëgg ñoo waxaat leneen loo xam ne dafa am contradiction ak loolu ñu mag ñi jàngaloon te mu nekkoon lu wér, kon kooku nañ ko xoolaat, wala ñu ko topp nañ ko xoolaat bu baax a baax a baax a baax. Sayyidatuna Aïcha nee na yonente bi daan na jonjoo ak ay soxnaam, daan na fóonante ak ay soxnaam ci bëccëg weeru koor, waaye moo leen gën a mën a téye boppam moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Alxaafid Ibnu Xajar mii nga xam ni bokk na ci ñi sharx Buxaari yi, moom junj na ci wax yi Aïcha ji ni kon fóonante ga ak jonjoo ga dagan na ci képp koo xam ne si mën naa téye boppam, mën naa téye boppam, wóor na ko ni du ca génn mesure, du ci génn mënu yu, kooku dagan na ci moom. Waaye ki nga xam ne si xamul ndax su ko defee mën na koo yóbbee mu seeg soxnaam, xamul ndax mën na caa génne mën yu, xamul ndax mënu caa génne mën, loolu la borom xam-xam yi waxee. Kooku moom dañ ko koo tere, ndax kooku li nga xam ni xamoo ndax dina la yóbbu ci lu xaraam, loolu du yóbbu ci lu xaraam kay, kooku kay ci lislaam kay ñépp dañuy wax loolu dañ koo tere. Lépp loo xam ne boo ko defee mën na laa yóbbu ci lu xaraam, wala ngay sikk sàkka ndax dina la yóbbu ci lu xaraam wala du yóbbu ci lu xaraam, kooku kay nga bàyyi ko moom moo gën, ndax war a sàmm sa bopp ak saddan li daria, tëj bunt boo xam ni boo ko ubbee mën na laa yóbbu ci lu xaraam, tëj ko, te tëj ko du la wàññi dara, tëj ko. Bunt boo xam ne boo ko tijjee mu mën laa yóbbu ci lu xaraam, te tijji ko yokkul la dara, Tëj ga itamit wàññul la dara, mag yi dañ ko daan tëj, na leer. Boo demee ci Nasaa i tamit fil Kubra, ku ñuy wax saxaabu ñuy wax Aswad ñëw ne ci Aïcha radiyallahu anha ni ko ndax nit dina jonjoo ak soxnaam, mooy xanaa baat bi ñenn ñi di utiliser naan flirter flirter flirter, ndax nit dina jonjoo ak soxnaam te fekk daa woor? Sayyidatuna Aïcha ni ko déedéet. Aswad ni ko waaw Aïcha, yonent bi daan ko def, xanaa yonent bi moom daaw ko def te fekk moom dafa wooroon. Aïcha ni ko yonent bi moo leen gën a mën a tee boppam. Loolu nag la gaay waa ji di bàyyi yenn saa yi buy wax ci wax ji, loolu nag lay bàyyi, day dagg xadiis yi te du indi yaxu xadiis yi, du ko indi, du ca wax dara, du wax fam jële, du wax dara. Waaye lii ma leen di jottali mi ngi ci téere bu ñuy wax Almanahilu Zulala bi nga xam ne sharh risala la ak ay adillaam. Lii xadis bi nag Malik solo na ko ca Muwatta, te ñun mazhab imam Malik ci la ñuy sukkandiku kii bi yépp, maanaam Sénégal ak Mauritanie ak Maroc ak Tunisie ak ñu ci ëpp ci mazhab imam Malik la ñuy sukkandiku. Ci imam Malik mazhabam am na fi ay siècle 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 siècle, am na ñu wax sax ci jamono imaamu Malik la fi mazhab bi duggoon. Waaw, te kenn mosee cee polémique nag. Kon bu nee ba jamono ñu ci polémique, ku bëggul dégg nag moom lu leer moom ku ko dégg dégg ko xam ko, waaye ku bëggul dégg lu leer yow yaa xam, ku bëgg a dugal sa bopp ci ay jaxas-jaxas yaa xam. Waaye lii fi mag ñi bàyyi woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko mu jógee ci Madinatul Munawwara ba egsi fii ci ñun, wax dëgg Yàlla ku ci bëgg lu leer nañ, lu leer nañ ci bari ci bay bëgg a dee. Boo demee ci ñeneen ñu jaxas sa xel nag yaa jaxas sa xel, mais lii moom leer na nañ. Waaw, kon sayyidatuna Aïcha bi mu ko waxee, bi ko Aswad waxee ni ndax nit dina woor di jonjoo ak soxnaam, mu ni ko déet. Mu ne ko xanaa yonent bi daaw ko def? Mu ne ko daan na ko def koy, waaye moo leen gën a mën a téye boppam. Kon ki mën a téye boppam nga xam du ko jural dara, du ko jural génne mesure, du ko génne mën yu, du ko yóbbee ci mu seeg soxnaam, kooku ñu ne dagan na ci moom. Waaye ki nga xam ne nag dagan na ci moom, bu amee lu ca nekk tamit ci biir dong lay doon. Waaw, waaye nag ki nga xam ne xamul ndax dina ko yóbbee loola yépp, dina ko yóbbee wala du ko yóbbee, wala mu wóor ko, kooku mu dafa xaram ci moom. Ñu ni ba tey Ibni Abi Shayba, comme ni ko xaafid waxee, Ibnu Hajar al Asqalaani moom noonu la ko waxee ba tey, jëlee na ci Ibnu Umar mu ni innahu kaana yakrahu al qublata wal mubashara, rawahu Malik fi l Muwatta. Boo dee nee na Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar moom da ko doon sib, da ko doon sib, maanaam da xam nga yo ñemewoon koo xaraamal, waaye li sibeel ji moom maanaam illa bi tax ñu sibeel sib ko mën naa nekk mooy mën na laa yóbbu ci lu xaraam, illa ba nekk na fa, mais illa bu ko xaraamal nag nas bu ko xaraamal wala nas bu ko kii moom amu fa. Waaye cibeel gi mooy bu fekkente ni wóor na ko ci moom mën naa tee boppam, du ko jural mu njaaloo ak soxnaam, bu boobaa moytu ko rek, parce que boo ubbee buntu boobu ñu bëri mën nañ caa dugg di yàq seen koor. Moo tax Ibnu Umar daan ko sib, ndax ñi nga xam ne seen ngëm yi dafa xaw a doyadi. Waaw, Ibnu Umar innahu kaana yakrahu al-qubla wal mubashara. Malik moo solo xadis boobu ci Muwatta. Waaye yii yëpp boo déggee ñu koy ba tey Ibnu Abbas tamit suila an al-qubla lis-saimi fa arxasa fiha li cheikh wa kariha li shab, Malik fi Muwatta. Ba tey Ibnu Abbas tamit bi ñu ko laajee qubla muy fóonante sa soxna ak jonjog moom, mooy li gaa yi wax ma flirté yooyu rek, moo naa dañ ko woo laaj, mu ni moom kat may na ko mag waaye tere na ko xale. Ñu ne tax ñu may ko mag? Ñu ni mag dem na ba bànnee xam jeex, mën naa téye boppam, waaye xale bu ndaw mënul téye boppam. En général bu duggee ci yooyu mën na ko yóbbu ci mu sëy. Kon loolu tax ñu sib ko ci xale bi. Mu ni waaye dara nekku ci ca mag ma. Waaye booy wax rek waxal li nga xam ne moom la borom xam-xam wax, nit ñi am nañ ak dégg-dégg, am nañ ak gis, am nañ gis-gis. Waaw, te jullit yi tamit xam nañ ni lislaam lépp loo xam ni si dala ko tere, waaye lépp lu la yombalal pour nga def tere googu yi tamit da nga ko war a bàyyi. Jullit yi xam nañ loolu, waaye lépp lii nag yi ñu la tere yépp nag ci bëccëgu weeru koor bi lañ la ko tere, mais bu dee guddi ga kooku dagan na, ndax uxilla lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahun alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum, ba aaya ba jeex. Bu dee bëccëg bi daganal nan ko, waaw, guddi gi daganal nan ko, mais bu dee bëccëg bi kooku dañ koy tere, ndax aaya boobu nag am na sababu nuzul.
Ñu ne Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu, jamono bi koor di soog a wàcc, boo wooree ba dog, boo wooree ba timis jot nga dog, après gée rek la koor gi doon commencé, après gée wala après boo nelawee, boo xasee ba nelaw rek koor gi commencé na, même boo yeewaat ci guddi gi xëdd amuloon, dara amul woon, après gée wala soo nelawee. Umar ibn Xattaab nag benn bis après gée bi soxnaam neenan cuuraayal ko, néeg bi neex, mu sañse def ya muy war a def, def yëfu jigéen. Umar ibn Xattaab xeemeem ko daal di sëy ak moom. Ba mu sëyee ak moom mu xëy suba daw jëm ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko man kat ginnaaw gee sëy naa ak sama soxna te loolu dañ koy tere, kon yonent bi gaawe ma, bu fekkente ni dañ maa war a atte ñu atte ma, bu fekkente ni sama borom mu baal ma mu baal ma. Toog tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ko alquran di wàcc mu pare mu ko uxila lakum laylata siyaami rafathu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuna anfusakum fataaba alaykum wa afa ankum fal aana baashiruhunna wabtagu ma kataba allahu lakum. La ca des mooy wa kulu washrabu xatta yatabayana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajri. Am na beneen waay tamit boo xam, beneen saxaaba boo xam ni moom tamit da daan liggéey ci bëccëg bi liggéey yu metti, liggéey yu diis. Benn bis mu ñëw heure ndogu daan ni soxna si defaral ma lu ba ndogoo. Soxna si dem di ko tàngalalum ndogoo, far ñëw fekk mu nelaw. Ah, ba mu ñëwee fekk mu nelaw, am ñu ni da koo yee. Bi mu ko yeewee mu ni ah, ginnaaw boo xasee ba nelaw de moom koor gi commencé na, kon nag duma lekk. Am na ñu ni sax soxna si kon yeewu ko, kon ko gis na ko mu nelaw te après boo ko yeewee tam du lekk, da koo bàyyi noonu. Waaye ala kulli xaal waaje lekkaatul. Ba mu xëy suba nag mu continuer ak kooram, fa digg bëccëg mu daal di xëm. Ba mu xëmee nag, ah, ñu daal di ñëw wax ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ah, buñ ko waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag, yonente bi daal di jaaxle ca loola. Léegi nag alquran daal di wàccaat. Léegi nag ca la lee soog a ñëw, ah, nu mu tuddati, wa kulu washrabu xatta yatabayyana lakum alxaytu al abyadu min alxayti al aswadi min alfajr. Ngeen lekk di naan ba fajar gi dugg si. Bu fajar gi dugg see, muy fi ñuy noddee, fi ñuy salaatoo, bu ko defee ngeen alaata seen lekk ak seen naan, commencé koor gi. Dégg nga, léegi noonu la. Léegi commencement bi aaya bi soog a wàcc, am na saxaaba yoo xam ne ay alxaytul abyadu ak alxaytul aswadi ñoom ak wëñ lañ ko jàppoon, ak wëñ wala ak buum. Ba am na ñoo xam ne du doon jël wëñ gu ñuul ak wëñ gu weex takk ko di ko xool di ko xool ba mën a xàmme wëñ gu weex wëñ gu ñuul, ñu ne waaw kay kon heure koor commencé na. Waaye benn bis benn saxaaba moo ko def, dem ci yonente bi laaj ko ko, yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu du wëñ de, jubluwu ci Yàlla, jubluwu ci wëñ de, lim ci jublu mooy lëndëm lëndëm weex weexu bëccëg bi ak lëndëm lëndëmu guddi gi. Loolu na mu ci alxaytul abyadu, weex weexu bëccëg bi, min alxaytul aswadi, lëndëm lëndëmu guddi gi. Xam nga fajar buñ koy julli, bu ñuy sëlma, booy dox bay dem sa kër ngay suñ commencé leer. Kon loolu mooy fajar gi. Kon bi ñuy bëgg, bi ñuy salaatu, jamono bi ñuy salaatu fekk na boobu weex-weex baa ngi commencé dugg si, loolu lañ wax. Waaw, waaye du caagin ak wëñ. Kon loolu la. Bu ko defee guddi gi moom dagan na, waaye bëccëg bi dañ koo tere. Ba tey wala ba'sa an yasbaxa junuban min al wati. Ki nga xam ne si dafa sekk soxnaam wala mu gént, léegi yéex a sangu ba ban salaatu, ndax yéex a sangu boobu da koy tee koor? Déedéet, yéex a sangu ba ban salaatu teewu koo woor, teewul ak kooram dina baax, kooku dagan na. Tuddoon na ko nag ca ginnaaw, tuddoon na ko ca ginnaaw, waaye ba mu ko tuddee ca ginnaaw da doon leeral ni ki nga xam ne si dafa fajar ga da kaa fekk sangoogul, muy jigéen ju indisposé wala ku am janaba, fajar ga fekk ko sangoogul, daf laa bëggoo, daf la doon wax ni ak kóoram wér na. Waaye fii lu tax mu indiwaat ko mooy daf laa bëgg a wax ne dagan na, dagan na jigéen ji nga xam ne si dafa indisposé wala ki nga xam ni dafa yore janaba, dagan na ci moom salaatu ba jot te fekk sangoogul, dagan na ci moom. Waaw, dagan na ci moom, du amu ci bàkkaar, amu ci dara. Waaw, jarul mu naan naa gaaw sangu bala ñoo salaatu, déedéet, naa gaaw sangu bala ñoo salaat, naa gaaw sangu, xanaa bu fekkee julli gaa tax naa gaaw sangu bala ñoo salaatu, parce que su ma sangul avant ñu sama ci am bàkkaar, du am bàkkaar, déedéet. Tey tamit kooram baax na. Léegi wa man iltazza fi nahaari ramadana bi mubasharatin aw qublatin fa amda li dalika al mubashara aw al qubla Wala sax yeneen yu niroog ñoom, muy xalaat jigéen wala xool jigéen, kon dana fay bu fekkente ni si dafa génne mesure. Ki nga xam dafa foog soxnaam, bànneexoo ci moom ci bëccëgu weeru koor ba génnee mesure, nee na kooku day fay koor googu, fa alayhi alqadaau, day fay bis booba. Ki foog soxnaam, foo ngaa sa soxna ba ca bëccëgu weeru koor ba génne ca mesure, kon kooku da ngay fay. Waaye wa in taamada dalik, bu fekkee moo ko tey, xatta am naa, fa alayhi alkafaara. Bu fekkente ni nag moom moo ko tey, moom moo tey jonjoo googu, parce que xamoon na ni mën na ko yóbbee génnee ma niyu, ba mu génne ca ma niyu, kooku li gën a siiw mooy day fay, day kafaara, day fay, day kafaara. Kon ke tey taylu jonjoo ak soxnaam, jonjoo ak moom ci façon boo xam ne wóor na ko lii mën na ko yóbbee mu génne ma niyu, wóor na ko mu def ko, tey taylu ko def ko, kooku neen day fay, day kafaara, li gën a siiw ci mazhab imam Malik. Loolu nag neen ñi ngi ko xiyaas ci ki nga xam dafa tay tayu sëy ak soxnaam. Waaye nag boroom xam-xam yi, boroom sarxa bi mu waxee loola muy fóonan bànneexu ci soxna, waaye bu dee xool gi nag wala xalaat gi nag moom waxu ca dara. Te boroom xam-xam yi bari nee na bu dee xalaat la wala xool la, kooka nee na tamit day fay rek waaye du kafaara. Muy ku ñuy wax Fakihaani, al-Fakihaani wax na ni in taabaa nadara xatta anzala fa alayhi alqada wal kafaara. Xalaat xool jigéen, xool sa soxna, di ca bànneexu ca xool ko, di ca bànneexu ca xool ca yu yaa ko tey, mu wóor na xool gi boo ko continuer mën na maa yóbbee ma génn ma nuyu, nga continuer ko di ko taytal, continuer ko, continuer ko di ko taytal ba génn ci ma nuyu, ne da ngay fay, da ngay kafaar, parce que yaa taytal dog sa koor. Waaw. Wa in lam yutaabi nag fa alayhi alqadaau faqat. Bu fekkente nag maanaa yow xool googu taytal wax di continuer di ko xool, di ci bànneexu, da nga kaa xool rek far Yàlla dogal sa soxna am na mel nga génn ci mën yu, nee na boobaa da ngay fay kese waaye doo kafaara. Kon mbokki jullit yi, yii mooy li nga xam ne moom la leen façon woon a indil tey jii ci nga xam dañ koy tere ci weeru koor. Ñu jëlee ko ci téere bu ñuy wax Almanahilu Zulala fi sharxi wa adillati risala libni Abi Zayd al Qayrawaani. Mu nekk boroom xam-xam bu nga xam ne moom jàmbaar la woon, wax dëgg Yàlla, boroom xam-xam bu nga xam ne téereem bi boroom xam-xam yi sonne nañ ko lool, ñi ko sharx bari na lool, leeral ko pour mu mën a jariñ xeetu lislaam yi, rawatina ñi bokk ci mazhabu imaamu Malik. Mu nekk téere bu nga xam ne wax dëgg Yàlla fii ci Sénégal ci ay jamono imaam bi lu mu gàtt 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 xam-xam jàng na risaala, lu mu gàtt gàtt xam-xam jàng na al Axdari bu Cheikh Abdurahman, jàng na Ashmawi bu Abdul Bari, jàng na yi tamit Muqaddimatul Izziya, jàng na yi tamit Ibnu Ashir, jàng na yi tamit risaala. Téere yi moom lu imaam gàttoon gàttoon xam-xam jàng na ko. Mu nekkoon mu xarar yoo xam ne moom lañu daan jàng fii ci Sénégal. Polémique musu cee am, coow musu cee am. Liñ ci doon wax nii tamit moom la mag ñi doon mus di jëfee. Kon nag buñ demee ba jamono am ñeneen ñoo xam ne bu ñu waxee rek coow daal di juddu, yaakaar naa ne yow mi leen diglu war nga leen topp, yow yaa bëgg coow. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi fi bàyyi dafa leer, te ginnaaw bi mu leeree ci borom xam-xam yi, leer ci seen bopp, ñoom fexe nañ tamit ba mu leer ci ñeneen ñi nga xam ne duñ ay borom xam-xam, nekk ay sàkkatu xam-xam. Ku dem ci borom xam-xam yi ñu leeralal la masala yi ba mu leer nañ. Waaye nag yow soo amee sa yeneen imagination, am sa yeneen xalaat yoo xam ne da nga koy xalaat ci nas ci tëralinu sharia bi wala tëralinu borom xam-xam yi, nga dem di ko def wala di ko xalaat, bu boobaa yow yaa dugal sa bopp ci ay sikk sàkka. Waaye borom xam-xam yi moom li ñu war a wax leer na, rawatina fii ci Sénégal, ay siècle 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 muqarrar bii la ñuy jàng ci Sénégal. Te tamit amul benn borom xam-xam boo xam ne mi ngi nekk ci Maghrib bii boo xam ne yaakaar naa masala yi na fi nekk di indi ay critique wala mu ci wax loo xam ne day indi coow ci diggante ñi nga xam ne si jàng nañ sax, waxuma laa ñi nga xam ne jànguñu. Te nit nag lépp lu muy wax alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko interprété saxaaba yi.
Waxu yonent bi salaa salaam tamit, yonent bi moo ko interprété saxaaba yi, saxaaba yi jël ko ci ñoom. Yonent bi salaa salaam ne ni al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoom ñoo ma donn, borom xam-xam yi maîtriser alquran ak sunna yonent ñoo ma donn. Kon ñoom ci ñoom la ñuy jëlee xam-xam yi ba mu egsi ci ñun. Kon donc borom xam-xam bu toog ci télé wala ci rajo di wax la muy wax, wallahi mën naa bañ a wax waxi boppam, ndax borom xam-xam li ñu wax ci ahadis yi, wax ko ci alquran yi, leer na nañ te bëri na lool. Kon demal jëlee ci borom xam-xam yi nga xam ne mag ñi wóolu nañ leen, l'islam bi wóolu nañ leen, ñu nekk ay borom xam-xam ñu reconnaître l'islam, ñuy taalif ay téere ñu koy jàng. Demal jëlee ca ñoom, ca la ngay jëlee ci ñoom nga fexe ba maîtriser ko, nga xam ko, nga yam ca, nga ñëw wax ko nit ñi mu daay leer. Bu ci dugal say xalaat, bu ci dugal say mën-mën. Te nag booy wax nga yam fa sa gëstu yam, ndax téere yaatu na de, téere yaatu. Damay faral di wax ni képp koo xam ne si yaa ngi bëri lay gëstu téere yi, ki la gën a mën a gëstu kooku moo la gën a mën a ragal ne xam ni xamul dara. Parce que bés bu nekk téere yi ñoo lay wax ni xamoo dara. Bés bu nekk bu dee ci alquran la, bés bu nekk nga jël benn aaya boo xam ne nga jàppoon ne loolu la aaya bi firi, ndeke firiwul noona. Parce que alxaytul abyad, wax naa la ko, alxaytul abyadu ak alxaytul aswadu, aaya boobu am na ay saxaaba yoo xam ne wëñ lañ ko jàppoon, parce que alxaytu mooy wëñ wala buum. Ba tax na bi aaya bi wàccee ñoom wëñ leen doon jël di ko takk, wëñ gu weex, wëñ gu ñuul, wala buum gu weex ak buum gu ñuul. Ba yonent bi moo leen ci génn wan ni leen ni loolu du wëñ, du buum, li ci Yàlla na moom mooy weex weexu bëccëg bi ak ñuul ñuulu guddi gi. Kon léeg-léeg nga jël aaya Alxuraan boo xam ni maa sa dégg arab wala baat yi ni nga ko doon dégg ci arab, nga jàpp ni loolu lay firi noonu ci alquran, fekk firiwul noonu ci alquran. Moo tax fa qutia daabira alqawmi alladina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Gis nga aaya boobu am ñu koy firi tamit ndeysaan naan loolu saaga la, Yàlla dafa saaga, loolu saaga la. Fekk maanaam gis nga lu tax ñuy jàng littérature arabe, lu tax ñu koy jàng pour nga xam arabe yi nan lan daan waxee. Yàlla moo gën a tegginu ñépp, yonent bi moo gën a tegginu ñépp, Yàlla moo gën a dégg alquran ñépp, yonent bi moo gën a dégg arab ñépp. Kon yenn saa yi alquran bi boo ko bëggee firee ci moo yi nga xam ne ñoom la fuqaha yi di firee, da ngay daanu, parce que fuqaha yi dañoo tegginu ba toujours ñoom bu ñuy tudd ginnaaw doon doomu aadama ñoom dubur la ñuy wax, dañoo tegginu. Moo tax ñu jël baatu dubur, fekk dubur ginnaaw rek lañ ci namm, ginnaaw ginnaaw, mais du caageen cër bii nga xam ne si moom la moo féete doomu aadama ginnaaw, du caageen cër boobu lañ bëgg a wax. Cër yooyu yëpp am nañ ay tur, mais borom xam-xam yi dañuy tegginu. Gis nga Yàlla ci alquraanam sax, buy tudd sëy góor ak jigéen mu baasar lay tuddoo ak maanaa aw laamastumu nisaa ak ngeen laal, laal baatu laal lay firi laal. Kon Yàlla moo gën a teggu ñëpp. Kon boo nee dubur maanaam ginnaaw cëru doomu aadama bi ci ginnaaw la ci Yàlla namm. Kon Yàlla daa saaga foofu qutti'a daabirul qawmi alladina zalamu, nga bëgg koy firi ni Yàlla dafa dagg seen ginnaaw yi, seen taat ya. Yow yaa tegginuwul, ma Yàlla tegginu na, parce que ak daabir mooy lu féete ginnaaw, lu féete ginnaaw daabir la, lu féete ginnaaw daabir la. Yàlla jëfandikoo baatu daabir, baatu daabir ci arab mooy lu féete ginnaaw. Anta daabiral qawmi, buñ la ko waxee maanaam yow yaa féete ginnaaw nit ña. Qutia daabiral qawmi alladina zalamu nag li ci Yàlla namm mooy kay maanaam Yàlla dafa faagaagal ñooña, faagaagal ba faagaagal ña mujj ca ñoom, ña mujj ca ñoom muy seeni sët ak seeni doom. Kon nag walhamdulillahi rabbil alamin. Te Yàlla bu fi jëlee ñu bon, jële fa seeni xeet, jële fa seeni doom ak seeni sëtaat, loolu xéewal la ci jullit yi pour ñu am tranquillité ci àdduna. Kon walhamdulillahi rabbil alamin. Boo demee ci téere mufassirun yu bëree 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 bëri loolu lañ koy firee, mais pas nag ñu nekk foofu gisuma benn borom xam-xam bu wax ni foofa moom day waral Yàlla dafa saaga nangam ak nangam, waaye Yàlla dafa tegginu moo tax muy tudd ay ak daabir, parce que daabir mooy ginnaaw, mais tuddul cër bi. Kon yooyu ñu xam ne ci réew mi am na ñu koy wax te xamuñu ne alquran bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko firi, xamuñu ne alquran bi tamit borom xam-xam yi nekk ci réew mi ñoo ko firi. Te li ñuy wax nag bu fekkente ne si dem nañ ci borom xam-xam yooyu kenn waxu ca loola, ñoom dong ñoo ko wax, ñoom seen wax yi dañ koy jël sànni ko ca àll ba. Ndax imaam Malik waxoon na ko ni kullun yuxadu min amalihi wa yurad Illa saaxiba hada al qabr. Képp kenn ci ñun man ngaa wax wax ñu jël sa wax boobu d'accord ci, ndax xool na ni dëppoon ak alquran ak sunna. Waaye man ngaa wax tamit jël sa wax boobu sànni ci àll ba, ndax dëppoowul ak alquran ak sunna, ba mu des waxu yonent bi, borom bàmmeel bee. Ndax imaam Malik ca jàkka yonent bi laan toog di jàngale, mu joxoñ bàmmeel yonent ba, Rawdu ba, ba mu des borom Rawdu bële. Moom rek moom mooy ki nga xam su waxee moom dañ naan dégg nañ ko, topp nañ ko, amul werante, amul polémique. Mais keneen ku dul moom dañuy xool sa wax ndax dëppal ak alquran. Te borom xam-xam yu bari loolu lañ wax. Su ngeen déggee sax sama ginnaaw ñu waxal ma dara, jël leen loola ngeen yóbbu ko ci alquran ak sunna. Bu ngeen ko mënee nag, bu fekkee seen capacité àggu ci, dem leen ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo egg ci ijtihaad, egg ci xam-xam foo xam ne ñoom mën nañ ko natt ci alquran ak sunna. Buñ leen ko nattalee ne leen ah te li mu wax dëppoo nag alquran ngeen jëfee, bu dëppoowul alquran nee na ngeen sànni ko. Ida saxa al xadis fa huwa madhabi. Imam Maalik danaa wax ne xadis saa su wéree moom mooy sama mazhab. Kon yooyu ñu bàyyi ko xel, xam ni bàyyi suñu waxi bopp, di réel kaalaak réel garam boobu, jàpp ne li ngay wax yow yaa koy wax, di jël say engagement. Su boobaa soo juumee day metti lool. Waaye nag boo demee ci téere yi, tuxal li nga xam ne borom xam-xam moom la wax te mu leer naññi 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 naññi, nga tuxal ko ci façon boo xam ne si day leer naññi ci kaw nit, ci kanamu nit ñi, su boobaa doo am benn toor. Kon lépp loo xam ne si jub na ci waxtaan bi rek, ñu gërëmee ko suñu borom subhanahu wa taala. Waaye lépp loo xam ne juum juum la ci, bépp borom xam-xam bu ko dégg xam ne lii juum juum la ci, nga jàpp ni suñu xam-xam moo toll foofu, mais jubluwuñ ko ci. Bu ko defee nga jubbanti ko bi adabin waxtiraamin. Di ñaan Yàlla do yokk ñu leer, yokk ñu xam-xam, musal ñu ci ay tërëf tërëf ak nërmelu ci xam-xam. Kon ci leen den defal waxtaan bi di seen mbokk Adama Ndiaye Tiwaawoon, quartier El Hadji Malick Sy, di wax wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.